Na ci ñi njëkk a jot wirdul maaxuusu minallaahi, téere bi mu taalif ci Xaybatul Bahriya, moom dafa bind ne Sëñ Tuubaa daf ko wax ne ko ku mel ne man ci sëriif yi du jox loxo ku mel ne yow ci xaj yi. Noonu la naar gànnaar bi bind: ku mel ne man ci sëriif yi du jox loxo ku mel ne yow ci xaj yi. Bi nga xamee ne bii àgg nañ Jeewal, fa lañ jullee tàkkusaan, julli fa timis, fanaan fa. Guddi keroog Cheikh Ahmadou Bamba wirdam jenn aaya la: inna waliyallahu allazi nazzala alkitab wa huwa yatawalla saalihiina. Aaya jooju la Cheikh Ahmadou Bamba fanaanee def wirdam guddi keroog. Moo la gis nga moom la tënk xasida ayasta minni laaw inda jeewali iblisa isnaadaytoo bi yaa wali. Yaa wali ji mooy inna waliyallahu allazi nazzala alkitab wa huwa yatawalla saalihiin, moom la jublu ci naadaytoo bi yaa wali. Moom la tënkee aaya jooju, moom la tënkee xasida googu. Bu ñu xëyee bañ tolloo Jeewal sax, kiimaan feeñ na fa. Soo jàngee Irwaawu Nadim bi na ko fa fekk. Sëñ Basiru nee na sëriñ ma bàññi Njaay, sëñ ñaari ma bànj la nag, sëñ ma bàññi Njaay yu ñu bànj xujja moo bokkoon ci ñu yendu woon gaal yi, maam Cheikh Anta yi ci ñu yendu woon gaal yi la bokk. Nee na sëñ ma bàññi Njaay bànj xujja moo ko wax, moo seen lam Jóob Dagana ne ko ba ñu àggee Jeewal, sëñ Tubaa guttam bi muy def ndox mi muy jàppe, gutt bi jeex na tàkk, kenn ci ñun yorul benn toqum ndox. Kon nag mar nañ, soxla nañ ndox mu ñu jàppe, te benn fepp ndox yorul, te ñu ngi ci àllub Jeewal bi. Karaama bi njëkk a feeñ, dañoo gis jëmm ju yenu benn wiirum ndox di jóg rek di ñëw, génn ci gajj bi di dukk dukkeeg wiirum ndox bi. Bi mu agsee la muy làkk nee na xamuñ ci dara, ñu ne li ñuy wax moom xamuñ ci dara, waaye ñëw daal duy na satal ak sëriñ bi, ñu nit duyal ñu suñu gutt ba mu fees, ñun naan ba màndi, jàpp lu waay bëgg a def def ko ci ndox mi, mu dal di gàddu wiiram di wéy ba ne meng ci biir gajj bi. Ba tey xamuñ fu waaj a jóge, xamuñ ban làng lay wax. Kara jàngal Irwaawu Nadim bi, karaama bi njëkk a feeñ. Waaye bi ñu xëyee waxtu fajar, soldaar si daal di tàmb takkal seeni fas ngir waajal ñu dem. Sëñ Tuubaa moom di waajal julli, xam nga bokkuñ kon lu ñuy waaj. Taalibe yi tàmbalee def ñun ngun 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 ngun. Sëñ Tuubaa ne leen waaw, lu xew? Ne ko Mbàkke, gaa ñi ñu ngi waaj de, ñu ngi waaj de, te dem lañ bëgg, te ñun xam nañ ne buñ la nee nañu dem nga bañ a dem, ah, ragal nañ mbir xew, mbir xew fii de. Xam nga ñoom lu ñuy junje, dañu jàpp nañu ko ragal nañ ne ay bal dana tàkk, waaye boobu xamuñ ki ñu àndal ku mu doon. Sëñ Tuubaa ne leen waaw, mu ne ko, ñu ne ko waaw. Mu ne xaar leen ba waxtu suñu borom bi jot, ba ma bëgg a jaamu Yàlla, ba mbindeef bëgg a dox sama diggante ak jaamu Yàlla, su boobaa yéen yéenay seetaan lay xew. Taalibe yi ne cel, ñu ngi jàpp rek ba dara desul lu dul fi muy waajee kàbbare, gis ne soldaar yi noppi nañ. Mbubbam xaftaan bi mu doon sol moom la summi. Gis nga mbubbum njiit laaye moom, xam nga ne am na lu mu daan takk nii ci dënnam bi mu wër ko. Ñu ne nañ kaamilu alxuraan, ñenn ñi wax leneen, waaye moom moo xam loola lu mu doon. Bi nga xam ne seen kenn di xaftaan boobu ba mbubbum njiit laay mi des, bi mu yëkkatee loxoom bi moom Cheikh Amadou Bamba, poqtaanam mi lu mel ne jant moo fi génne. Bi mu nee xay yi nii nga soldaar yi di ruub ci kaw fas yi, dafa ngàdd mboolem soldaar yi, loola génn ci poqtaan, soldaar yëpp daanu ne lasin. Mu julli def ay awraatam ba àggal li mu bëgg a def lépp def ko, yéeg ci fasam ba jël téye ci laab ji. Bi mu ne aha, bi mu ne aha la gaa yi kenn ku ne bëre taqrib ak suuf, yéegaat ci saw fas. Daf ne la woon mbir. Soo gisee sëñ Basiru ne biñ daataan àgg Louga, mujj na bu dee jàpp soldaar yi dañuy tibb bàq bi di ko diwoo. Daf leen a woon mbir. Dañoo soldaar yi moom dañoo ñeme wut a wax tubaab bi dara, waaye buñ ko ñeme wax, buñ ko ñeme woon a wax dara, danañ ko def bàyyil kii. Waaye ñoom dañuy jàpp ne bu ñu waxee dara ñu tubaab bi jàpp ne complot la. Sëñ Basiru moo ko wax de, nee na biñ daataan àgg ñoom soldaar yooyu ko doon jël si, dafa mujj bu jàppee ñuy jël bàq bi di ko diwoo seen yaram. Sëñ bi xol lu mu dëgër dëgër, bu gisee lu ko yëngal rek mu yëngu. Kon nag ñu daldi xëy Jeewal dem yendu Kokki. Yendu Kokki, Kokki fa la yend keroog ci bisu dibéer ji. Bisu dibéer ji Kokki la yend, julli fa timis ba jullee fa gee.
Kokki googu fa la tàmbalee taalife xasida ak asmaawu ahli badrin. Ku ñuy wax Masamba Gàdd, Masamba Gàdd bokk ci sëti Sëriñ Maxtaar Ndumbe, moom la Sëñ Tubaa laaj àlluwa, mu indil ko àlluwa ja. Àlluwa jooju mu ko indil, ci la Sëñ Tubaa tàmbalee taalif xasida ak asmaawu ahli badrin. Foog naa xasida la gu ñu ngoo xam ne ñu bari ci yéen am nañ ko di ko durus. Dañuy jógee Kokki, weer waa ngi tàmbalee génn, asamaan si bi di taw, tawu wicc wicc, yenn wolof di ko wax sëmb suy. Guddi keroog ñu fanaanee ràmbal jëm Louga. Ba waxtu suba di jot ñu àgg Louga. Moo waral bind nee na: wastaxaltu fi zalika al yawm bi nasmi asmaa ahli badrin. Yàlla jaa ngi taw taw bu woyof. Sëriñ Tubaa, fas wi mu war mi ngi tudd Awnullaahi. Awnullaahi la fas wi tudd. Nee na ashub. Lan mooy ashub? Mooy fas woo xam ne dafa jaxase couleur bu weex ak ñuul, mooy ashub ci arab. Nee na fas woowu day raw, waaye kenn du ko raw. Ñoom ñi koy jël si, fasam bi daf leen a jiitu lu bari. Mujj ñu naan ko: yaa cheikhu mahlan urfuq bi nafsika wa bina. Sëriñ bi, teeyal, defal ndànk, yërëmal sa bopp te yërëm suñu fas yi. Daw nañu, dox nañoo daw, ràmbal nañ ba sonn, mënuñu laa dab. Nee na fasam mu ngi jiitu ca kaw, ca kanam rek. Waaye lu mu leen tontu? Iitoo fama baalu mar osin ursila ilay yata mahal fa yafhamuun. Nan leen ñëw leen, ku nekk njafeel kay man yéen dañ leen a yebal ngeen jël seen yéen kay maa leen waroon a wax def leen ndànk, lu ngeen di teey, bu leen lu ngeen di def ndànk, ñëw leen dab leen ma. Gaa yi dal di wedam. Wartaxaloo min al maqili sairin maa al ishaai maa dayqin baada al ishaai maa dayqin sabirin wasaloo qabla salaati al fajri wa baata yasri munshidan za zajri. Nee na ñu nga laxas jógee Kokki gannaaw gee, waaye ànd ak ay xat-xat xat lool, waaye ñuy woy muñ rek. Nee na lu jiitu jullit fajar lañu àgg Louga. Nee na wa baata yasri, nee na guddi keroog damaa fanaanee rañaan de, waaye munshidan, may fanaanee jollu mbeer. Xam nga lan la jublu ci munshidan? Munshidan yi ñaari baytu Muhammadul Busiri ya nekk ca Burdu, nee na moom la fanaanee keroog. Mu nga taaj taxawaayam ba ak jéegoom ya comme Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam bisub keroog. Wa man takun bi rasulillahi nusratuhu in talqool usdu fi ajaamiha tajimi ka annahu wa huwa fardun fi jalalatihi. Am na téere yu ko indi min jalalatihi, am na burdu yu ko indi ka annahu wa fardun fi jalalatihi min jalalatihi fi askarin hiina talqaahu fi hasami. Mu nga teewal comme Muhammad sallallahu alayhi wa sallam rek. Képp koo xam ne liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wala ndimbalal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci ngay dox, boo tasee gaynde, gaynde gi day mel ne ku ñu làpp, day mel ne ko paralysé. Nee na Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mosaana dox jëm ca noon ya, saxaaba yi li ñuy bari bari du leen wéttali ko, day mel ne moom kenn rek mooy wéy, te mu nga ci biir soldaar yi. Mu ne Sëñ Tuubaa, gis nga, moom it dafa waxal boppam neen: wa saraytu min tilka al xariyati al mubaraka maa kasirin min annaas wa ka anni saraytu bila musharaka. Nee na man it bisub keroog maa ngi ànd ak mbooloo mu bari, waaye maa ngi mel ne ànduma kenn, man dong ak Yàlla rek laa yëg. Lu waral loolu moo nekk alwaarisul kaamil li Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Waaw, bi nga xamee ne dem nañ ba jege Louga, benn soldaar boo xam ne moom la tubaab ya nar ci sëñ bi, moom xam na ko. Moom ba fay jógee dégg na seeni wax ne bu ñëwee dañ koy sànk, dañ koy sànk, bakkanam dootuñ ko bàyyeete moom muy taxawaalu ci réew mi. Kooku ràmbal ba jege sëriñ bi ne ko: yow sëriñ bi, maa ngi sàkku ci yow muslaay goo xam, zikr boo xam, secret boo xam, na nga ko jëfandikoo. Maa ngi lay xamal ne tubaab yee dañ laa nar a faagaagal de, maa ngi la koy xamal. Kon loo xamoon ci Yàlla ngir musuloo ko rek def ko. Xam nga ne sëñ bi kooku sëñ bi bu amoon pexe rek dana sàkk pexe. Xam nga ne kooku ab xolam topp na ko. Jëmm jee ñemi wut a wax dara rek. Naka la wax ba daal ne Sëñ Tuubaa lu mu ko tontu? Mustahilun ala llaahi xayrul xudur. Lu dul teew jomb na Yàlla. Li waa ji wax li muy bari, benn baat la ko tontu.
Lu dul teew rek jomb na Yàlla. Xam nga kooku xamul lu sëñ niveau bi Sëñ Tuubaa di wax. Mu ràmbalaat xalaataat li gaa yi nar ak yërëm gi mu yërëm sëriñ bi. Gis ne borom xol bu sell bii, nit ku baax kii, lu dul aw yu nekkul ci moom ñu nar koo def liñ ko nar a def. Ràmbalaat rek mënu koo muñ ba jegewaat sëñ bi. Ne ko sëñ bi, bul bàyyi muslaay, buy bàyyi turu Yàlla, buy bàyyi bul bàyyi secret boo xam loo xamoon na nga ko def, lañ nar ci yow baaxul de. Sëñ Tuubaa ne ko lu dul teew jomb na Yàlla. Bi nga xam ne xam nga Louga biñ demee lu jiitu julli fajar lañ fa àgg, waaye fa lañ yendu ba tàkkusaan, julli tàkkusaan soo ko dugg ci train bi. Xam nga Louga ak Ndar jege na, rawatina train jaar ci kaw raay bi. Bi Sëñ Tuubaa toogee, soldaaru boobu ñëw ba toog jege ko, ne ko sëriñ bi, man dey damaa xam lañ nar ci yow, te ma xam ne mboolem lañ lay taqal jege woo ko, ma ñëw di la laa biire. Loolu laa jublu ci li ma la wax, te man li nga may tontu xawma ko. Sëñ Tuubaa ne ko déglul ma leeralal li ma la tontu. Yàlla tabaaraka wa taala aji teew la, du fàddu mukk. Su fekkee nag moom mooy def lu ko soob tey tànn la muy def, dara du am ci lu dul dogalam. Ku ñu moom, ku mel ne man Yàlla moom ma, ndax jaadu na ci moom muy tiit ci menn mbindeef? Ne ko mukk ci àdduna. Jëmm ji nga may wax ab jaam la bu lot boo xam ne xamul ci boppam dara, munul ci boppam dara, waxuma laa di man ci man dara. Suñ borom tabaaraka wa taala lu mu dogal ci man ne danañ ma ko def, danañ ma ko def, kenn mënut a tere loola am. Loolu kat laa la tontu.